Attanatuñ ko, mënatuñ ko, te nos autorités, état bi deful dara pour au moins atténuer wu souffrance ak métitu sénégalais yi. Foofu lañ koy njëkk a wone ko: yow état, yow yaa amee responsabilité wu xool naka ngay def ba li sénégalais yi di am ci salaire mu mën a subvenir seen ay besoins, mën leen cee génnee. Bi ci des moom mooy côté diplomatie. Sénégal dafa faillir ci ak France ak États-Unis ak réew yi nga xam ne si ni ñoom la ñuy liggéeyandool ñëpp. Mooy suñu diplomatie depuis avant le départ de Macky Sall, bien que ak bi fi Abdoulaye Wade nekkee amoon nañ sax doole tuuti, mais malheureusement de plus en plus dañuy gis ni suñu diplomatie dafa am problème pour mën a au moins assurer li nga xam ne si ni moom mooy l'intégration. Ndax ma dégg sax ministre de l'intégration, dama naan pour lan? Parce que ñun waaw, mais ñeneen ñi nangu luñ ñu suñu intégration, parce que Sénégalais dañuy wax dafa ëppal, ñëpp bëgg a daw génn dëkk bi, te am nañ ay raisons pour génn dëkk bi, ay raisons yoo xam ne c'est justifié par la pauvreté bi ñuy nëbb, mais c'est quasi c'est existant. Ñii nag bi ñu ñëwee nag, lañ fi fekkoon mu xaw a dëgër tuuti sax, dañ koo ndënd saxal ak Yacine Fall ak aussi communication premier ministre. Tax na tey jii fu ñu toll nii ambassadeur yëpp tëj seen i ay bunt. Boo demee di ñaani visa doo ko am, boo demee di lijjanti dara du sotti. Yow loo fay lijjanti dafay mel dañ lay wax ni la bëgguñu la sunu dëkk, bëgguñu la sunu réew. Ambassade bi fi nekk nekk fi pour yow, mais ñi demoon ba pare la ñuy lijjanti, mais pas les nouveaux demandeurs. Mais les nouveaux demandeurs am na ñu am ay besoins yoo xam ne santé la, am ñoo xam pour étude la, am ñoo xam partenaire la ñuy wuti leneen ak leneen. Mais pauvreté bi ak situation wu diplomatie dafa tax léegi ambassadeur yëpp, ambassade yëpp tëjul ñu seen i ay bunt ba kañ rendez-vous mënoo cee jot. Nga bëgg rendez-vous di ci daw 6 mois, 8 mois, am ay soxla yooyu doxi mënoo cee jot. Nekk ci entreprise, régime bi ñëw di la dàq, mu wóor la la ñii di ñëw xam nañu yow bokkoo ak ñoom position, bokkoo ak ñoom appréciation, bokkoo leen gis-gis, ñu lay yootoo dàq, mais boo dawul génn foo jëm?
Très bien.
Fatima. Bi mujj mooy dëggantaan fi Sénégal toll ci réew mi. Wóolootuñu ko, te ñi fi nekk li ñu dese ak as néew buñ ko lekkee torox. Looloo fi des, buñ koy lekk di torox te amuñu choix, fokk ñu lekk. Léegi lan moo am? Daw génn balaa muy jeex. Léegi ñaata nit ñoom?
Mais alalu njëriñ quoi, alalu njëriñ.
Non, ñaata nit ñoo nekk ci réseaux sociaux yi?
Alalu njëriñ ku ko lekk
Wuy ma, ñaata nit ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di def à solde? Bu njëkk dañ doon rus a jaay suñu ay meubles, suñu ay bagages. Li nga xam moo gën a sacré ci yow mooy fi nga dëkk, fi ngay juddoo, fi ngay yeewoo. Mais léegi ñëpp a ngi solde pour dajale benn montant pour daw génn. Waaw, léegi nag lan la ci état bi def? Amul dara lu ñu ci wax. Bi ci des mooy ANSD, ministre de l'intérieur, ministre du tourisme, des transports maritimes. Waa ñun Sénégal ban dëkk moo ko gën a informel ci àdduna bi? Phénomène bu toll nii, des centaines de milliers de personnes di jël gaal gi, di dugg, di génn, di tukki, di jaar ci ndox mi, mais ñun amuñu benn statistique boo xam ne mën nañoo wax ni tranche d'âge bii la. Amul. À peu près rek ñun ñu toog ci plateau yëpp dañuy à peu près. Te gis naa ne bi ñu ma arrêté ci immigration ba léegi dafa mel ni la presse, les chroniqueurs, journalistes dañoo daw sujet bi. Maa wax lii.
Comme boo waxee kan da ngay inciter les gens à ce que ñu génn réew mi.
Biñ ma convoqué ci lii ba léegi journalistes dañoo daw sujet bi.
Ah, dañ la ci convoqué Waaw.
Te dama doon jàppale ah. Di leen jàppale di wax ci immigration ak li fi am, ñu bëgg ma cee sànq. Ba léegi sujet bi dafa mel ni dafa raf lan, parce que nit ñi seen jàmm leen gënal. Bu fekkee nag état da nga koy dimbali te xamul da nga koy dimbali, mu bëgg cee profité bëgg la sànq, yéen a yey ñëpp daw noppi.
Jërëjëf.
Mais ANSD, ministre de l'intérieur kañ lay toog ni Sénégalais tranche d'âge dëggantaan bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci gaal gi, tranche d'âge bii la, góor ñii la, mag ñii la, ndaw ñii la, ak ñaata nit ñoom ñoo dee ci géej gi, ñaata nit ñoom ñoo bëgg a génn.
Kader nag sonn na.
Ministre de l'emploi, est-ce que mën nañoo wax moom boobaak léegi ñaata nit ñoom lañ déclaré dañoo daw?
Jërëjëf.
Gis nga, il faut que ñu am benn moment, Fatima, nga baal ma rek, ñu wax ñu dëggantaan statistique yu leer yoo xam ne si ni à partir de données yi Sénégalais yi dina am, dinañ xam ni kat ndekete lu ñu foog ne xale yi la du xale yi. Parce que Sénégal ki ñu jàppee xale moom mooy ba 18 ba 2 ba 20 ans, mais ñii di dugg ci gaal yi ñu ci bëri ñi ma xam ñu naan dem nañoo ak des nañu ci gaal gi, bi ñuy dem ils sont plus de 35, 40, 50 ans jëm kaw. Kon les données ont changé. Donc li ñu leen ñaan daal mooy léegi nañu def la statistique ñi ñaataa dee, ñaataa fi des, ñaataa dem.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou. Sur la question également jëm ci ñi ñàkk tey jii seen bakkan, encore lim gi dafa takku nag quand même, ñi ñàkk seen bakkan 12 quand même du lu ndaw ci ay bakkan.
Waaw, barki man démb laa gis sama benn xarit Fama Jonn RFM, maa ngi koy nuyu, mu estati ko.
Fama, oui.
Waaw, gis naa mu estati ko. Waaye solution moo amul. Parce que boo fekkee nit mu dem lebi banque, jënd def mbaar mbaaram ci territoire doonte fa la mbaar, desal tuuti weccet lu muy mën a fond de roulement, Nga ñëw rajaxe bagage yi, jëlee ko fa. Fonds de roulement bi moom bu ko yoree da koy lekk de. Encouragé wu ma kenn pour mu dem ci gaal gi, waaye nag sama yoon newu ci nag pour mu leer. Su gaal doon daaj fii, Jomaay dana yoole, man yoolewu ma kenn, sama yoon newu ci. Bu gaal doon takk fii du jóg, su ma leen rombee du ma leen sax xool. Ku nekk nag assumer ses responsabilités. Fonds de roulement boobu lay jël lenn fi sës, su toogee da koy lekk, banque ba topp ko, mën naa dem prison di. Mu léegi nag mu teg ci loolu ñuy wax teg jeexal.
Teg fa jeexal.
Barça wala Barsaq wala réew mu ma teere ji toog fa, mais Sénégal moom mënoo dama fi toog. Bari na ñi ngi toog, bari na ñu bari marchand ambulant yooyu gis yëpp seen xel gaal gu gémmagul la lañ gisagul. Loolu moom la ma leen waxoon, projet Pastef, projet bi xam nga lan la projet bi, gaal gi moom moo sës ci projet bi léegi kese moo sës. Amatoo foo jëm, looy def, fooy looy liggéey amatul, kenn liggéey latul kenn. Ku la doon liggéey loo tamit xaaj na sa salaire wàññi ko, sinon jox na la 3 weer ne la wax dëgg Yàlla mënatuma la fay demal. Ndegam ñoom ñi xam ne ñooy état, ñoom ñooy def ay départ négocié di licencier ay nit, mais ñooñu kon privé yi fu ñu jëm? État bi yor doole moom dem na ba ne mënatul, moom mi ngi def ay départ négocié ak di licencier.
Waaw, privé bi.
Léegi yow privé bi moom nu muy def?
Boo nangul négociation bi ñu fa def forcing.
Ñu football la nga dem. Xam nga ñii lan la ñuy wax, nan la ñuy fi ne nii, ni ma sentir ne moom la ñu gouverner mooy nañ def lu ñu neex, état la rek, ñun buñ paree duñ ñu topp, état la ñuy topp. Ñii nii la ñuy gouverner, maanaam alalu Bamba, même bu ma jëlee alalu Bamba saisir ko wala alalu Cheikh Tidiane, moom du ma topp man, au nom de l'état laa ko defee. Mooy maanaam suñu tur ñun.
Et ça se passe comme ça.
Dañuy yàpp fi mu ne nii parce que seenu soxor dañ ne comme xam ne boo yoree état da ngay mën a soxor, da ngay mën a def yëfi soxor, waaye Yàlla jeexul. Seen bis a ngi ñëw boo xam ne nitu Pastef ku ne dina ne su ma yëgoon du ma dugg ci lii, te loolu nag yàggul, mi ngi ci suñu kanam.
Lii de mooy wax bu jeex bi rek.
Xoolal, mi ngi suñ man moom, xam nga man embauché wuñ ma, sama yoon newul ci, bu leen neexee dàq leen ñëpp. Dinaa sant Yàlla ba dinaa fexe ba du ma dépendre ci yéen, te suñ borom dina ma séparer yéen ba du ma dépendre ci yéen. Waaye ñi dépendre ci yéen lonk nañ, ñi bokk ci yéen nga xam ne ñi ngi ànd ci bànneex bi heure bii ngeen di def lu leen saf, di dàq nit ñi, di xañ nit ñi seen liggéey, di toroxal nit ñi ba nit ñi dem ci gaal gi di ci dee. Ñooñu bis bis dina ñëw, ñoom ñooy taxaw jàkkaarloog yéen, Yàlla di leen toroxal digg bëccëg. Te loolu dina am parce que am na Yàlla mënu ko seetaan. Yàlla dafa bëgg doomu aadama. Doomu aadama Yàlla daf ko fonk, muy représenté suñu borom fii ci kaw suuf. Yow ñu fal la, suñu borom ne la ñii yow dama leen dénk, sama cër laa jël jox leen, yow nga jël cër boobu di leen noot, di leen indil fitna. Koo fekkoon muy liggéey, xoolal bi régime bee di dem, ñi mi fi bàyyi woon ñu am liggéey, xoolal tey régime bii, compté waatal ñan ñoo fi am liggéey, ñaata nit ñoo perte seen liggéey, ñaata nit ñoo perte seen jàng. Liggéey bi rek lañ xam ne am na ci ñoo xam ne seen jàng yàqu na bu yàgg parce que amatuñ lu ñu fayee jàng, seen parents yi mënatuñ leen fayal. Ñee moom génne nañ ci privé ba delloo ci public bi,